Wàcc.
Waaw.
Ñu ne la yow sa bëre, sa fit, sa entraînement ak sa gàllaaj, ñu ne la ñett yi nga yóbbu làmb ja, nga bàyyi benn bi wala doo bëre, ban ngay bàyyi?
Ñett ngay yóbbu.
Waaw, nga bàyyi benn bi, bëre bi, fit bi, entraînement bi, gàllaaj gi. Ñu ne la ñett yi ñoo dem làmb ja, nga bàyyi benn bi wala doo bàyyi. Booy, booy Cobra, booy, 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 yow ñëwaguma ci yow, ceenal rek, yow yaay tontu.
Waxal nga ne fit.
Bëre bi, fit bi, entraînement bi, gàllaaj gi.
Ak gàllaaj.
Ñeent yi, ñu ne la ñett yi ñooy dem làmb ja, nga bàyyi benn bi wala doo bëre.
Non, gàllaaj bi laay bàyyi.
Waaw, mais Cobra moo la ko dicté.
Non, du loolu.
Cobra moo la ko dicté.
Du problème dicté.
Cobra moo la ko dicté. Waaw, yow gaan, yow ceenal booy xaar sa émission. Waaye booy nag, ñeent yi nga ne ban ngay bàyyi?
Gàllaaj laay bàyyi fële.
Nga yóbbu bëre bi, fit bi, entraînement bi.
Entraînement bi.
Nga bàyyi gàllaaj.
Ma bàyyi gàllaaj, waaw.
Lu tax mënoo bàyyi bëre bi?
Waaw, bëre bi dafa nekk ci ñun nag. Bëre bi moom sax mënul dem bàyyi ñu, parce que dafa nekk ci ñun.
Lu tax
Nee naa la bi ñuy nekk xale lañ commencé di bëgg làmb.
Lu tax mënoo bàyyi entraînement bi?
Entraînement bi tamit mooy loolu.
Mooy loolu, mooy lan?
Nee naa la Bamba daf ñuy entraîné loo parfois.
Waaw.
Sekk mii mën na ma seede.
Waaw.
Daf ñuy entraîné loo ba ma naan kii daf maa bañ, mën na ma seede Ibou mii.
D'accord. Lu tax mënoo bàyyi fit bi?
Waaw, fit bi moom dañ ko nàmp. Nee naa la man sama maam mas ta daw xare, wax naa la ko léegi. Waaw. Encore une fois ma répété la ko.
Waaw.
Samay maam mosuñoo daw xare.
Ndeysaan, moo tax fit bi tamit mënoo ko bàyyi.
na mooy sama maam ak Yaali Kuma Fall Ndiaye.
Yaali Kumba Fall Ndiaye, fu mu nekkoon?
Gawlu mi ci gàddaay.
Fu mu nekkoon?
Déggoo man la gawlu mi ci gàddaay.
Ndeysaan.
Ñooñ ñooy samay maam.
D'accord.
Mosuñoo daw, kon man du ma daw. Waaw, noonu la demee.
Ndeysaan. Kon daal ba ci daal jour boobu gàllaaj ngay bàyyi.
Gàllaaj lay Ak entraînement bi, waaw.
Nga yóbbu bëre bi, fit bi, entraînement bi. D'accord. Benn instant bu ñu fa jógee, dama naan rakk ji, bi nga dalee seetaan lamb ba tey, ban combat nga dem stade seetaan ko, wala nga toog jàkkaarloog télé bi seetaan ko, mu marqué la bu mënoo ko fàtte?
Waaw.
Combat bi la gën a marqué ci lamb.
Combat bi ma gën a marqué nag.
Waaw, ban combat la?
Bathie Seras Zos.
Zos Bathie Seras, aller ou retour?
Premier combat bi.
Premier combat bi ci classe bi.
Ci classe bi.
Bi ko Bathie dóor mu daanu.
Mooy bi ko Bathie dóor mu daanu.
C'était en 2007 ou 2007?
2006.
2006.
Boobu marqué na ma trop.
Booy yow loolu, yow 2006 ku ko génnee say at, ñaata at ngay dese?
Non, man nag dama lay wax benn affaire, bàcc man bàcc dama ko yàgg a bëgg nag quoi.
Nekk xale bu ndaw.
Nekk xale bu ndaw, man booy sax xobe bàcc lañ ma doon wax. Maa moom ginnaaw raay la woon, après ñu ñëwaat dëkk fii, instant bi ngi fii tout près.
Ah, ginnaaw raay nga dëkkoon?
Waaw, ginnaaw raay.
Kon koñam ginnaaw raay.
Koñam.
Foofu ngeen dëkkoon.
Waaw, fa la.
Mu tuxu ñëw fi, yow tamit nga tuxu ñëw fi.
Tuxu ñëw fii, waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Kon daal Bathie Seras Zos moom moo la gën a marqué ci làmb.
Marqué ci làmb.
Mais yow sa wàllu bopp, bi nga dalee bëre ba tey, ban victoire moo la gën a neex sa carrière?
Waaw, mooy bi ma daan saako ñaam bi rek.
Saako ñaam bi boobu, lan moo laxas woon ci combat bi ba tax bi nga daanee?
Benn, dama ko fekk seen dëkk. Dama ko fekk seen dëkk te musul daan seen dëkk. Combat bi bëri woon enjeu.
Bëri woon coow.
Bëri woon coow. Ñu naan ma da ngay fekk booy bi dëkkam, mais boo ko daanee doo génn, ñi naan doo ko daan. Ma fekk ko fa daan ko jëli bu rëy.
Maanaam boo ko daanee doo génn, ça veut dire mbapat.
Waaw, mbapat.
Ay jaasee.
Waaw.
Xeer ak yooyu noonu.
Combat bi tamit diggante Bamba mii la ak Fodé Doussouba.
Fodé Doussouba man numéro 2.
Doomu Douba Lees.
Ok.
Boobu tamit marqué na ma trop trop trop. Parce que tamit moom dafa demoon seen dëkk Casamance. Fa la ko fekk.
Kan, Bamba?
Bamba mii daan ko jëli bu rëy, fiir ko.
Ndeysaan.
Jouru combat kii Abdou Diouf Lac Rose.
Lac Rose Abdou Diouf.
Waaw, non, kii nii Bruce Lee Abdou Diouf.
Bruce Lee Abdou Diouf.
Bruce Lee Abdou Non, combat boobu moom du ma ko fàtte.
Ok. Sëñ Modou Niang moo ko tëggoon.
Waaw, sëñ Modou Niang, parce que combat boobu tamit dafa bëri woon enjeu. Tam combat boobu ko jël ci
Bruce Lee Abdou Diouf, c'était en 2011 wala 2012 la woon wala?
Côté yooyu la rek.
Ah, 2012. 2012.
Waaw, te combat boobu mi ngi ko jël ci une semaine.
Une semaine.
Une semaine la ko jël.
Mu dem bëre fa daan ko.
War a bëri nit ki ci dëkkam.
Ndeysaan.
Fekk ko foofu daan combat boobu tamit marqué na ma trop.
D'accord, mais yow sa wàllu bopp, bi nga dalee bëree, sa combat yi nga bëree yëpp, ban défaite moo la gën a métti sa carrière?
Bi ma kii daan moom.
Kan?
Waali moom boobu métti na ma trop.
Waali man?
Waali fii la dëkk, Baxdaad.
Bax fan?
Baxdaad fii.
Baxdaad.
Waaw, boobu moom métti na ma trop trop.
Boobooy défaite bi la gën a métti sa carrière.
Trop trop sax, te après topp naa ko fu ne.
Pour amaat ko.
Waaw, pour amaat ko mu bañ.
Di ko rëbb ci tournoi yi.
Rëbb fu ne mu bañ.
Ndeysaan.
Rëbb naa ko fu ne.
Bàyyi na bëre ni, ndeysaan.
Billaahi.
Boobu mooy défaite bi la gën a métti sa carrière.
Défaite bi ma gën a marqué boobu la.
Kooku dañ doon def entraînement sax di ko tëkk mu bañ.
Billaahi.
Waaw, Mame Bamba, maa ngi lay ziar.
Ah, mon frère, maa ngi lay ziare.
Naka yitte yi?
Sant nañ si Tuubaa bu baax.
Yàlla na sant yi yàgg, sant nga ko, sant nga ko jara sant.
Di la nuyu. Am mbégte ak bànneex. Jàkkaarloog yow. Frère.
Ndeysaan.
Sunu rak. Ñu yàgg daje ak yow stade. Nga ji teraanga.
Ndeysaan.
Su ma saan ànd ak sama xarit, sama doomu ndey. Di Baara Plaatay Ndeer. Su ma saan
Le original waalo waalo.
Waaw, Plaatay Ndeer.
Ndeysaan.
Su ma saan daje stade, soo ñu photo ñu fay la, da nga naan noonu. Gannaaw ñaanal leen ma rek. Ba tey gis nga li Yàlla dogal. Nga ñëw sama kër. Di seet suma rakk, fekk ma fi te xamu woon ni suma rakk la.
Ndeysaan.
Waaw, kon loolu lu rafet la.
Jaajëf.
Moo lu baax rek am solo.
Di la encouragé bu baax ci lii nga nekk. Bu ma la gisee am naa ci mbégte ak bànneex lool lool lool, ndax fa lañ daa gisee ak fi ñu la gisee tey du benn.
Jaajëf.
Di ñaan mu yokk lool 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 lool.
Amiin, amiin baay.
Di ñaan mu yokk.
Amiin.
Jëm ci kanam.
Amiin.
Te mbégte bànneex nag.
Yàlla na jàmm yàgg.
Sa auditeur yëpp. Ñu seetaan kii bi yëpp.
Internautes yi.
Di nuyu famille lamb yëpp. Waaw.
Bamba.
Raara nañ ci lamb, mais sunu rakk, sunu xarit, sunu féete moo tax ñuy waxaat ci làmb, mais ñun ñu xam-xam ni làmb moom waroon nañ ko ginnaaw.
Muy Zeus.
Waaw, muy Zeus.
Déjà yow da nga daan bëri. Nga bokkoon génération ak samay grand frère, ay ñoom Baara, entraîneur principal école de Boy Sey, ñoom Amad Dia, ku ko xamul ci làmb ji dégg nga ko, nekk coordonnateur, nekk benn genre waaw di démarcher ay combat, instant bi manager la, Amad Dia production, magu Alioune Seye, Alioune Seye Junior, magu Fatma Dia.
Nekk sama rakk.
Yéen a bokkoon benn génération, daan bëreendoo. Benn instant nga bëree, jékki-jékki arrêté sa làmb. Déjà ñaata combat arène nga bëri?
Waaw, combat bi nga xamante nii moom laa jot a bëri ci arène, parce que bu dee ci sunu carrière, li nga xamante ni moo ñu gàllankoor, mos naa dégg Tafa Gueye am benn mbëru Fass mu ko doon wax, muy ñàkk am combat moo xaw a briser suñu carrière.
Di entraîné doo gis combat.
Waaw, doo Voilà.
entraîné ba taxaw nekk en forme. Doo gis combat.
Boo xoolee tey, duñu rus di ko wax. Tey ñu ne ñoom Ahmed Dem, Ahmed Dem bi ñëw Cap-Vert fa la ma fekk.
Thiaroye Cap Vert.
Thiaroye Cap-Vert man fa laa débuté. Baye Zal suma grand moo ma yoroon. Ñëw Reug Reug yi bi ñu fay entraîné boobu ay xale lañ, suñu saal entraîné pare damay dem di foo ak ñoom.
Ndeysaan.
Mais gis nga ko làmb noonu la demee. Te laa la doon wax rek, kenn ku ci nekk làmb, kenn ku ci nekk ak sa wërsëgam. Mais li ma ci yokk rek mooy, te rëccuwuma ko tey, mooy soo métier dama ko fonkoon, métier nekk ci làmb.
Très bien. Maa ngi def benn émission bu ñu naan mbër ci waaram. Nee naa mbëri ku ci nekk da nga war a am xëy, da nga war a am sa métier.
Daanaa ko wax équipe bu ma sa nekk, même école rek booy sëy su ma fa sa nekk, dama naan booy yëpp na ngeen fonk seen métier yi. Su ma saan toog dégg mbër mu ni dama bàyyi sama métier wala dama bàyyi sama jàng nag làmb, dama naan laa perte nga. Ndax làmb fukk yoo gis kenn dem. Ñi yëpp ay dañuy toppee.
Aha, surtout 10 yoo gis, des fois benn bi moo ci réussir wala ñaar.
Bu carrière lamb jeexee, dama gëmoon ni bu carrière lamb jeexee Xaadim dafa continuer di exister. Moo tax musuma fa salle musculation, musuma ko fonk. Waxuma laa nag di naan ay protéines wala ay anabolisant comme ni ko gars yi di waxee. Tey jii boo gisee ñi ma débuté sama carrière, soo leen gisee gis ma du ñu benn. Am na ci ñu bëri boo xoolee da nga naan noonu du ñu débuté.
Ndeysaan, yaa leen gën a nekk jeune ba léegi.
Te ba léegi maa ngi ànd ak booy di contact.
Ba léegi yaa ngi contact ak booy.
Ba léegi.
Da ngay contact ak booy bi.
Mais bien sûr.
Da ngay contact ak Zeus.
Damay contact bi ñoom ñëpp, ba ci ñëw Scorpion war nga leen a xam.
Scorpion ban?
Bu ñàkk.
Bu ñàkk rob.
Bu ñàkk.
Daje nañ keroog stade.
Waaw.
Benn booyam la indi keroog action.
Topp nañ ma pour ma ñëw nekk entraîneur, mais man maa wan ginnaaw lamb. Nee naa leen su ma demee bay demante fenn ci lamb, sama dëkk laay servir, mais du ma servir feneen.
D'accord. Yow yaay protéger booy bi kii di Zeus.
Waaw.
Bamba, wóolu nga ko kii booy bi?
Ah ñoo Non, xam nga boo ma xoolee xam fi ma jaar, xam nga ma.
Booy bi nii. Xam naa la.
Xam say grand frère yooyu. Xam ne duñ ngeen bu ci te man fu ma jógee Baara jóg. Su Baara jógee, Ama Dia du toog. Ama Dia su toogee, su jógee, Alioune Seye Junior day jóg. Ak ñeneen ak ñeneen.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Su ma jógee Ndakaaru day jóg. Ndax mbër yi ma ji teraanga ci làmb ñoo bari. Man su ma jógee làmb jóg. Te ku ñemee dañ laa déy.
Surtout.
Ku fi ñemee dañ laa déy.
Surtout.
Bari na fi ay rakki mbër yuy bëre ñemewuñu. Mën naa citer mbër yu bari mais jaru.
Jaru ko, jaru ko.
Te seen mag li mu nekk champion moo tax doon mbër, mais bu seen mag génnee champion duñ nekk ni mbër. Bari na fi.
D'accord, foo jëmee Zeus?
Fi mbër yi mag yëpp jëm, fi ñëpp ñëpp jëm.
Avant tout, est-ce que wóolu nga ko? Est-ce que wóolu nga Zeus ci bëre?
Déggoo ma ne la jëm du ñu jox ci ay caaxaan.
Wóolu nga ko ci fit?
Moo xam la benn affaire, amuñ temps bu ñu perte.
Amoo temps booy perte.
Loolu moom waxoon naa ko sama combat Fodé du Suba, ñun ay setu des pen lañ. Sunu maam nekkoon buur.
Ndeysaan.
Yamu ci am buur yi weex ñu ay naar.
Ndeysaan.
Kon doomu buur kooku mënut a ragal. Parce que Déedéet, mënul nekk, c'est impossible, mënul nekk.
Warut a ragal de.
Et puis xaayaaw yi ku mu nekk sa mag ñëw am ak saajam, kooku amul. Non, non, amul loolu, amul loolu.
Waaw, mais Bamba, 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 yaa ngi yokk booy bi fit. Bamba, yaa ngi yokk booy bi fit, mais yow peut-être yow li nekk ci yow nekkul ci booy bi, lu ma ci xam.
Lu jiw a jeexul jugu fa la ñu wax.
Waaw, mais des fois nga gis ay frère.
Soo ko weddee rek, xaaral ba mu taw nga gis sax yaay.
Ah, ma xaar.
Su tawee rek nga gis sax yaay. Lu jiw a jeexul jugu fa, su tawee rek nga gis sax yaay.
Maanaam daal coow lu ñu xaar daal Zeus ci biir géew.
Bu ñëwee rek nga gis sax yaay. Même bu dee benn sës bu ndaw di nga gis ni xaa ñëwaat na, amul ragal loolu. Non, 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 non. Et puis nag doomu lébu la.
Ce qui veut dire que
ah doomu lébu la nag. Et puis nag koo xamante ne ni tey jii da ngaa dëkk ku mel ni Bathie Seras, nga déet waa ñun la sa cosaan fan la, ñu ni Baye Mandione mi ngi sa ginnaaw. Tey ji soo jógee Ak tant d'autres. Yaa ngi dégg wax bi? Cobra mi ngi foofu. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kooku moo ragal, moo ragal.
Non.
Fii nga juddu Caare Géej, yaroo ginnaaw raay, ñëw màgg Caare Azur, formé sa carrière, nga bëgg a ragal, mënul nekk.
Su ma la déggee Bamba, li nga bëgg a wax mooy que ne Zeus phénomène la.